قد قال موسى قادم القديم لمن أوى تقدم القديم.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Touba. Ñu ngi nuyu comme niñ ko daan tàmm di defee suñu mbokki internet yu Mbectemi TV. Tey ñoo ngi dalalaat Serigne Saliou Fall ci deuxième numéro waxtaan ci yoonu murit ak ndaw ñi. Bu ko defee ñu bàyyi ko kàddu gi mu yeggaleel ñu waxtaan bi.
لمن أوى تقدم القديم.
Xam naa dañuy ziyaaraat bu baax ñi nga xamee ne ñooy déglu. Day mel ni xëy na dañ doon dallu ngir waajalaat deuxième bi. Ñi nuyuwaat ñëpp, ñi teeluwaat waxtaan wi ak ñi koy seetaanaat fépp fu mu mën di doon ci àddina bi. Liñ ñaanoon ci début bi rek, turu chaîne bi muy Mbectemi TV, yàlla na doon mbégum képp ku koy seetaan te recevoir ko rek, yàlla na nga ci bég. Xam naa ni li ñu war a waxtaane nag moom géej la fi ne lii moom géej la. Kon ndem yàlla dana dogal xëy na ñu koy def ay parti, insha allahu rabbi dana gën a yaatu lool. Ki nekk murit, nekk na murit, nekk na ndaw. Léegi kon mag ñi moom day mel ni génn nañ. Léegi ndaw ñooñu nag ñaar ko composé, mooy ndaw lu góor li ak ndaw lu jigéen li. Ndaw loolu nag fii ci dëgg-dëgg buñ ko dee wax, kon dinañ ko tàmbalee ci woyjur. Kon foofu mënta ñàkk. Léegi woyjur moo am doom, doom ji dem ba am 7 at wala mu am 8 at, ndaw li nekk murit. Kon ndaw loolu mënta jëlal boppam ay décision, faaw ay waajuram ñoo koy jëlal ay décision. Léegi waajur yooyu nan lañ koy jëlalee décision? Looloo taxoon sëñ bi ni sëñ Saliou ni ma ko waxoon sànq ni jox leen ma ndaw ñi, c'est-à-dire mag ñi la wax ni nañ jël ndaw ñi jox leen, parce que mënta dem jekki-jekki jëli ndaw ñi. Kon ndaw ñi muy jël faaw day jaare ci waajur yi. Kon boobaa waajur yi dina ci am âge boo xamee ne am nañ ci part de responsabilité. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon na ni ndaw ñetti xaaj la: 7 at yu njëkk yi ak 7 at yi ci digg bi ak 7 yu mujj yi. Daal ne 7 at yi njëkk yi ku ko tee def buur dajeeg buur, c'est-à-dire yooyu da ngay nekk ci li ko neex, topp ay bëgg-bëggam, bu bëggee lum naan nga jox ko, bu bëggee lum nekk nga jox ko, di ko neexal. Bu demee ba am 7 at nag, léegi nag Sëñ Tuubaa daan ni 7 at yooyu ci digg bi ku ko def buur dajeeg buur, c'est-à-dire 7 at yooyu daa war a sonn, maanaam daa war a dem ci daara ji, bu fekkee aajo woon a yalwaani comme daara cosaan yi, mu yalwaani njàng mi, bu fekkee mokkul yenn saa yi, maanaam daal danga koy bàyyi mu dem wuti xam-xam ci 7 at yooyu. Te xam-xam kenn du ko amee ci ak neexit, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo bi njëkk a wàcc alquran moo pas phrase moo rek iqra la, iqra c'est-à-dire demal jàngi, demal jàngi. Iqra googu mu mel ni moom mës ta jàng. Ma ana bi qaari yi, mu ne mënumaa jàng, man nan laay jàngee, bi ma ganee àddina ba léegi sàmm ak yooyu laa xam. Ñu waxaat ko ko, Jibril waxaat ko ko, mu waxaat loolu Jibril. Troisième bi mel ni dane ko lan laay jàng. Jibril nag mel ni lu ko téye, mel ni lu ko sonal. Loolu nag day mel ni yàlla daa am lu mu ko jox mu koy def ci moom, te defin gi mënta yomb. Loolu tax kuy sàkku alxuraan ak xeeti xam-xamu diine faaw mu mel ni lu metti. Moo tax dangay gis ni mettit woowu mooy rogalaat ba wàcc ci ñëpp. Kon murit bi nekk ndaw, waajuram da ko war a yóbbu ci daara ji. Kon taxawaayu ndaw ci murit dèjà dina am foo xamee ne waajur yi moo cay jàpp. Mu ne nag 7 at yu mujj yi mooy yeneen 7 at, mooy 1400 ba jëm kaw. Sëriñ Tuubaa nee na moom ndaw li lu mu def dajeeg buur, c'est-à-dire boobu fekk na ko nag mu mesure xàmmee lu baax ak lu bon, nga xam ne moom li muy def moom baayam dugal na ko. Waaw, effectivement baayam dugal na ko ba yar ko ba pare. Léegi nag li si des ci moom la, moom mooy xool fan lay teg tànkam. Jàngal nañ ko biñ ko waree nabb nabbee nañ ko, biñ ko waree jàngal jàngal nañ ko. Léegi li si des nag ci moom la. Waaw, li si des ci moom la. Léegi nag bu ko defee dangay yëg ni kon dina am yenn 7 ans yoo xamee ni moom dañ ko war a jàngal alxuraan, ndax Sëriñ Tuubaa moo digle képp koo xamee ne aju nga ci moom nga jàng alxuraan. Waaw, wax na ci képp koo xamee ne ab murit nga, walaw salaasatan minal ahzaabi, da ngay jàng alxuraan chaque jour, donte ñetti isib la chaque jour Saa boo xëyee nga jàng ko. Te moom Sëriñ Tuubaa da nga yëg ni lim njëkk a jàng mooy alxuraan. Moom sëriñ bi jël alxuraan teg ko fu ko kenn tegut, jël Sëriñ Saaliw, Sëriñ Abdulaat, Sëriñ Sohaybu, Sëriñ Abdu Samad, jox leen Sëriñ Amsatu Jaxate, ni leen jox gi ma leen ko jox nekkul ni da ngay seen nijaay, daa am lu nekk ci yow ma def ko, mu bëgg nga def ko ci ñoom. C'est-à-dire mooy alxuraan ji ak xam-xam bi laa bëgg nga def ko ci ñoom. Booba ñoom ay tuut tànk lañ ci zahir, 7 at ak 8 at ñu dem Touba. Dégg nga Sëriñ Abdou Lahat am na fu muy nettali naa ni Touba gii day toog nañ fi ba ku fi naan ndox doo ko fi mën a gis. Da ngay dem fekk kuy sebet, nga ne ko boo sebetee pare nga may ma desit bi, mu may la desit bi nga naan ko. Nee na toog nañ fi ba ku fi gis luy tàkk, courant amut, luy tàkk moom boo ko gisee da ngay daw, ndax da ngay jàpp ni jinne laa luy jombale. Te booba ñoom doomi Sëriñ Tuubaa yooyu ñoo nekk foofa. Fii jannatu nekk tey ñoo fa daan bayee. Sëriñ Saaliw nee na foofa bay na fa ba tàyyi. Kon booba ñi ngi jàng ci daara ji, waaye boole ko di bay di liggéey. Te boobu seen waajur mi ngi fii Njaareem, lépp nekk ci loxom, lépp nekk ci loxom. Waaye kon da nga yëg ni kon ndaw li am na jamono joo xam da nga koy jox ki ko war a jàngal, yar ko, mu jàngal ko, yar ko. Kon yëg nga rek foofu ni ndaw li ci jamono ji mu war a jàngee daa war a jàng. Moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ni yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu anil huda. Foofu moom li sëñ bi jiital, da nga yëg ni kon ndekete jàng mi am na solo, mais njub gi moo ëpp solo. Waaw, njub gi moo ëpp solo. Gis nga fi ne mooy lañ doon wax ci début bi, da nga gis ko jàng te jubut. Par exemple boo duggee ci baar bi, mën nga faa fekk koo xamee ni mi ngi naan, mën nga faa fekk koo xamee ni day saaga, mën ngaa bañ a dem ci baar bi sax, waaye mën ngaa ñëw ci koñ bi rek fekk fa koo xam ne daanaka naka su dul noonu lay dugg, lu ko neex lay dugg. Te boo ko tarilee mu tari loola, mu tari loola alxuraan, mu tari la alxuraan. Moom njàng mi ngi ci moom, waaye ak jub nekkut ci moom. Moo tax sëñ bi foofu jiitalulut njàng. Foofu da nga yëg ni kon sëñ bi li mu bëgg mooy ndaw li na jub dèjà. Moo tax kon mu ne yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu, waxul ni soxlawoo leen de. Foofu baatub laa ci grammaire lool sa leneen la, waaye daa am lu mu dàq, négation la. Bu leen soxlawoo mooy kon bàyyi leen lépp te dem jubi. Xam na bu ne la woon soxlawoo leen ak jub, kon mën ngaa soxlawoo ak jub boole ci leneen. Waaw, mu ne bul soxlawoo man, c'est-à-dire bàyyi lépp te dem jàpp jub. Laa tastaxilu anil huda. Daa ci teg nag wa bil ulumi staxilu. Bu ngeen sàkkoo jub nag, na ngeen ko boole lëkkalee la ko sàkku xam-xam yi. Foofu waxut ilmi, da ko plurielal, ulum la wax, maanaam xam-xam yi. Léegi boobaa xam-xam yi diine yëpp day dugg, xam-xam yi defar diine yëpp dugg, ndax wax na ko ci tasawudu subaan, foo xamee ni daa génn cadre ndaw dem ci adolescent, mooy ki nga xamee ni xaw naa màggee tuuti, 8, 18 ans dem ci 20 ans nangam. Mu ne yaa maxsara subaani in xiftumu xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Yéen waxambaane yi, bu ngeen ragalee gàcce, na ngeen jiital jàng soog a jëf. Gis nga nit am na ci yenn barab yoo xamee ne bu fekkee jàngoo te luñ la jiital nga bëgg ne yaa koy jiite, di nga defi erreur. Ndeysaan, maa ngi dégg rek lu xoromu la loo xamee ni nettali la moo koy waral, ak it teg ko ci dalilu sëñ bi la ma waxoon rek. Léegi naa fii ci Njaareem am na benn sëriñ boo xamee ne ndeysaan dañ ko doon jiitaloo ku fi jóge, mu ñëw ci kanam di jiite. Bi mu ñëwee ba kàbbar, daal di tari saar yëpp, daal di bëgg rukkoo, te fekk na xam nga jullee néew moom kenn du ko rukkoo, ñeenti kàbbar la boole ko fi ñaan. Xam nga lim ne bu ngeen ragalee gàcce, jiital leen jàng soog a jëf. Waa ji gàccaa ngi toog ci wetam, moom gàcce mi ngi toog ci wetam, mais gàcce gi li la koy dindil mooy nga jàng avant ngay jëf. Léegi boo jëfee te jàngoo, toujours ci tooxi doon ngay dugg. Kooku day mel ne li ko jural loolu lépp, bu déggoon njàngaleem Serigne Touba di ndaw dem jëfi loolu, du ami problème. Kon da ngay yëg ni rek kon ndaw li lépp lépp li sëñ bi tënk rek mooy mu jàng. Foofu da saa teg ni yaa maxsara subaani in xiftumu xajal fa qaddimu taalluman ala amal fa qaddimu al aqaida sunniya. Léegi bi mu la nee jàngil, day bàyyi rek, day bañ rek nga dem jàngi noonu. Mu ne la nag bu fekkee da ngay jàng, na nga njëkkee jàng tawxid, tawxidu sunna. Loolu sax xam naa ne beneen thème la, luñ naan ahlu sunna wal jamaa ak mu'taziluuna yeeg xawaarij yeeg sian yeeg nangam ak nangam, yooyu leneen la. Waaye dafa am pas-pas boo xamee ni moom jàngale na ko ci tasawudu si xaar, mooy tawxid boobu nga xamee ni an tuminu billahi wal malaika wa kutubi hadi salikin wa salika wa yawmihil axiri wa rusulil kiram wal qadari lazi yajudu bil maram. Jàngale ko ba mu jeex. Loolu mu jàngale foofa, jàngale ko ci Mawaahibul Xudus, jàngale ko ci tasawudu subaan ci tàmbale gi. Loolu boo ko jëlee mooy tawxiidu sunna. Kon murit bi jërut muy génn téere Sëñ Tuubaa yi di dem feneen. Murit bu ndaw bi, jeunesse bi, mën naa jël téere Sëñ Tuubaa yi. Kon sëñ bi ni la li ngay njëkkee mooy kon da ngay jàng tawxiid. Tawxiid mooy li lay gëmloo Yàlla, gëmloo la yonente bi, Gëm loola malaaka yi, gëm loola téere yi ak bis penc, comme ni ngeen ko xamee te jànge ko noonu. Kon fa xaddimul aqaida sunniya mujarradatin an firran wa mirya wa baadaha al fiqhu wa baada zayni ilmu tasawufi mudili zayni. Daane ginnaaw boo jàngee tawxid nag, na nga jàng fiq, mooy ni ngay pratiquer ci l'islam li la koy jàngal. Ba pare na nga jàng ihsaan, mooy pratique boobu noo koy rafetalee, nooy fexe ba teggi ni mat sa lépp ak sa borom mat. Kon loolu bi mu paree rek dani wa baada al ilmu wa baada zayni ilmu tasawuf fi mudili zayni wa baadaha la budda min alaati lil baxsi fi l hadisi wal ayaati ka naxwi wal arudi wal bayaani wa lugati al arabi wal maani. Daal ni nag fa saari'u turran ila taallumi wa jaahidu nufuusa bi tafahumi. Sëñ bi daal la boo jàngee téere yi ñu tëral la ko, nga tëral la ko ba pare, am na yeneen téere yoo xam ne da nga ko war a liir. Pour nga liir téere yooyu nag, faaw nga am ay alaat, mooy ay jumtukaay yu la koy may. Français, pour nga mën koo dégg, faaw nga jàng grammaire, faaw nga jàng conjugaison yi, faaw nga jàng orthographe, faaw nga jàng ya ci aju lépp lépp, ba boo mënee tiim benn livre boo xamee ne kenn bind na ko, mën koo liiral sa bopp, xam la ca nekk yëpp te doo ci sonn. Sëñ Tuubaa nag loolu la la wax ni la naxwu ak arud ak bayaan, yooyu xeeti matière la yoo xamee ni naxwu moom mooy grammaire arabe rek, arud mooy li jàngale poésie ci arab, bayaan mën nañ koo dugal ci xam-xam bu ñuy wax ilmul balaaga wala ulumul balaaga, nga xam daa dajale ñetti xam-xam, nga xam ne waxinu alxuraan ak waxinu arab ni mu rafetee lay jàngale. Kon yooyu boo ko jëlee di nga mën a jàng yépp. Kon sëriñ bi daal, ndaw li, première étape bi fi mu nekk ak moom, fi mu ne ci jamono ji rek, fi mu nekk ak moom mooy jàng. Kon da ngay yëg ni lépp rek sëñ bi mooy ndaw li, ndaw murit li, li ko war mooy jàng. Parce que léegi da ngay gis ni sëriñ bi daa bind ay téere teg ko fi, te téere yi bind lu ko keneen ku dul murit, te téere yi warta nekk téere yu ñuy moobule. Xataa téere xasida yi sax, muy jës boog, mawaaxi boog, muxaddimaat, jaalibatul maraaxib, ki koy jàng pour mu gën a mën a def ci moom taasir, bu ko jàngee te xamut dara sax dina def ci moom jeexital. Ki nga am na xasida ko ñuy wax Minanul Baaxil Xadim fii mujizaati raaxil maxdum, ki koy jàng rek dina def ci moom dara, waaye ki koy jàng di ko xam moom sëñ bi maanaam du yemaleeg sëñ Tuubaa ak dara, parce que boobu day fekk mu xam lépp, am na jumtukaay yépp ba mën koo liir, mën koo xamal boppam, kooku du sonn. Kon da ngay yëg ni rek kon sëñ bi, murit bu ndaw bi dèjà li ko war mooy jàng. Kon ndaw li nga xamee ne toll na ci jàng di murit, li ko war rek mooy jàng, fexe am xam-xam lool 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 bu wér. Bu amee xam-xam nag ba yeewu, daal di wutib sëriñ. Ab sëriñ mënta ñàkk jamono ji. Mën na man sama saar gi dañ naan ni ci xasida sàngam laay jébbalu yam ci te duma wutub sëriñ. Waaye da ngay yëg rek ni loolu day bu doyoon bi fi sëñ Tuubaa jógee, sëñ Mor Moussa kenn du ko topp, ndax boobu xasida yaa ngi fi, te sëñ Masamba ngi fi, te sëñ Masamba li sëriñ bi bind li ci ëpp moo ko maas, bu ko neexoon yem ci xasida yëpp. Waaye ñoom Cheikh Ibra jiital ñëpp, gurguraat leen, yóbbuwaat leen ci Cheikh Mouhamadul Moustapha, ñu joxaat ko seen bopp. Raay bi biñ koy defar di ko yóbbu Touba, xaalis lañ dajale ay koppar jox ko sëñ Mor Moustapha ñu mën ko yóbbu Touba. Loolu da nga yëg rek ni buñ yemoon ci xasida yi ba ñu jébbalu ci sëñ Mor Moustapha, lu leen sëñ Mor Moustapha digal duñ ko def. Te boobu ndigali yoonu murid daa war di continuer, te ndigali pour mu continuer faaw mu am benn baat boo xam ne ñun ñëpp moom lañ jox suñu bopp, mu ñuy digal ñuy def, mu ñuy tere ñuy bàyyi. Kon da nga yëg ne rek ni murid bi bu jàngee ba pare daa war a dem nag wuti ab sëriñ bi ay yulaadima mutian la yamil fi zahirin wa batinin ani sabil. Sëñ bi ni la da ngay dem wuti koo xam da ngay takkoog moom, ab sëriñ la. Sëñ bi wax ni la kooku nag da ngay takkoog moom ci di makkaan, mooy espace géographie, da ngay takkoog moom ci côté boobu, waaye da ngay takkoog moom nag ci ruu, mooy sa esprit toujours day nekk en contact entre yow ak moom. Nga xam ne toujours yow ak moom toujours da ngeen nekk en rapport, nga xam ne foo mën di nekk yow yaa ngi ci sëriñ bi ci xol, yaa ngi ci moom ci xel. Boo ñëwee nag foo mën di nekk, loo mën di am nga dem di ko jege, ndax jege gi nga koy jege da lay defar.
قد قال موسى قادم القديم لمن أوى تقدم القديم. قد قال موسى قادم القديم لمن أوى تقدم القديم.